Géej gi wéy di yóbbu ay bakkan, 19 labagum nañu ci géej gi weeru avril ak léegi, muy xayma yu tukkee ci njiitu association nationale bi ëmb maître nageur yi. 3 semaine des ci tabaski ji, nguur gi di dalal xel yi ci ne xar dina am. Sàmmkat yi ñoom ragal indi seen i xar mu lamb seen i loxo. Yemook waa Ascosen di sàkku ministre bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay génne arrêté pour wax soble seeg pomme de terre bi lii lay jar, su ko defee yokk bañ a am ci jamonoy tabaski ji. Waa F24 di sàkku ay coppite yu xóot ci ni yoon di doxee ci réew mi, naka noonu tam ci suuf si. Ndaje waxtaan lañ ci amal ci suba ak léegi. Daañu ci teg xibaaru tàggat yaram. Chérif Ndiaye mooy ku bees ki Aliou Cissé woo équipe nationale. Amul benn joueur local bu bokk ci liste bi nga xam te ne entraîneur Sénégal siiwal na ko tey jëm ci ñaari match yi suñu gaynde yi war a amal. Daañu jeexale gis-gis di waxtaane tey doxalinu nguur gi ci wàllum bitim réew, sabab li di ngan gi di président Bassirou Diomaye Faye di amal tey ca Cap-Vert ak ca Guinée. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ni ay farafàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak jëye ju am tey ci dëkk bi di Baax Dial, nekk ci commune bu Mbaañ, département bu Dagana. Benn élévateur di machine yooyu nga xam te ne dafay am ñaari gémmiñ ak i bëñ moom nag bu benn élévateur bu CSS moo doon arrière, daal di nag dal ci kaw benn ouvrier. Ci saa si la daal di faatu. Mbir mi mi ngi xew kon tey ji ci suba. Daañu si àndaat ak yéen ci seen yeneen xibaar ak suñu ndaw lañ ca Richard Toll di Mamadou Diagne. Fekk jamono jooju nag ñi nga xam te ni ñooy jàngalekat yi bokk ci G7 bu Thiès ak yeneen syndicat, ñoom tey jii xëy dëddu classe yi bi 9h jotee, teg ci amal toggaan ñaxtu buntu inspection bu Thiès. Ñu ñaawlu nag agression bi ñu fàtte seen nattango bi di Alain Kale, Alain Kali. Ñuy sàkku nag yoon leeral mbir mi. Jàngalekat yi tamit nee nañu bés bu ñu ko waree denc, bés boobu nag du ñu dem ci classe yi. Leeral Cheikh Anta Diop.
Anaka syndicat jàngalekat yi nekk fii ci diwaanu Thiès di waa G7 ak yeneen syndicat yi, kenn desul, ñoom ñëpp dikkoon fii ci biir inspection d'académie bu Thiès doon fi amal ab taxawaayam ñaxtu.
Camarade, plus jamais ça.
Ginnaaw bi ñu amee débrayage boo xamante ni benn lycée collège ci diwaanu Thiès jàngalewul tey, ñoom ñii de dañuy naqarlu seen naataangoo jàngalekat bi ñu faat fële ci kër Modou Ndiaye ca boore Jasab. Maxime Sarr moo yor seen kàddu.
Ñun G7 bu Thiès élargi aux autres syndicats, décision bi njëkk a jël moo nekkoon tey jii li ñu def nii tey jii, muy débrayage suivi de sitting ici à l'IA, pour wane sunu naqar, ñaanal sunu camarade bi fi jógee, Yàlla xaree ko si àjjana yi gën a kawe.
Jàngalekat yi de nee nañ mbir mi de duñu ko bàyyee noonu, ndaxte daañu def ab plainte contre X, jébbal ko procureur.
Mais incha Allah lundi bu soobee Yàlla dañ def loolu, porter plainte contre X, syndicat yi taxaw constitué en partie civile, pour que vraiment ñi def lii wala kii def lii, Yàlla na ko Yàlla nit vraiment ñu mën ko condamner selon jëf yi mu jëf.
Jamono yi nag jàngalekat yi nee nañ ci njàqare la ñu nekk, ndaxte ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ñu koy jëmale ci jàngalekat yi ak ci biir l'école yi dafa jéggi dayoo.
Di interpeller les autorités de ce pays que ni lii du ñu nangooti ñu koy def jàngalekat. Pour cela ñu leen di wax ne nañ jël seen responsabilité pour que la lumière soit faite, ñi def acte bu ñaaw bi ñu mën leen teg loxo, s'il le faut même revenir la peine de mort, parce que dafa yomb rek nga rey nit ki nii rek, après ñu tëj la 5 ans, ñu gracier la, nga dem sa yoon. Ñun ñëpp nous sommes en danger. Enseignant nga ñëw fekk ko école am, yore paaka si rey ko. Donc camarade, c'est l'heure de se solidariser.
Jàngalekat yi Thiès nag nee nañ daañu amal benn bëccëg boo xamante ne kenn du jàngale ci Thiès, Mbour ak Tivaouane. Nee nañ ñi ngi xaar bés bi ñuy denc Alain Kali ngir ñu mën koo amal.
Camarade, plus jamais ça.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Ci mbirum Alain Kali boobu faatu ca Modou Kër Modou Ndiaye la ñuy des ak ñi di waa coalition nationale éducation pour tous. Ñoom nag gën a communiqué di koy naqarum si lay gox bal si ak i naataangoom. Gis ne nag loolu lu ñaaw la te bëgg neen nag yoon daal di koy leeral, ñi def lu ñu mel ñu teg leen daan yi war. Des ba léegi ci wàllum njàng mi ak lu jëm ci wàllum bachelier yu bees yi, neen ñi nga xam te ne nag ñooy université privée yi noppi nañ nag pour lu ko dalee déwén di dalalaat say étudiants yu nguur gi. Loolu donte sax am na bor bu toll ci lépp 10 milliards yu leen nguur gi deseel, war leen ko fay ba léegi. Ñoom nag waxtaanee neen ci yeneen i jafe-jafe lu mel wàllum suuf, waaye itam wàllu lempo yi. Tey jële woon nag ci ndaje buñ doon amal ñoom waa Kidopes kuma sañaan fay.
Ay at a ngi nii nguur gi mënul orienté ndongo yi am baccalauréat lu dut ci université publique yi, daf di privé bi daf ko bañaloon ndax ab bor bu yàgg bu pay gi jeexut woon. Loolee tey dëñ na. Année scolaire bi ñu dëgmal 2024 2025, privé bi ngànk njàng mu kawe mi nangu ne dina jël ay nouveau bachelier. Mamadou Gningue, kenn ci comité ad hoc bi CUDEPES, kuréel gi ngànk école privée yu yëngu ci njàng mu kawe mi.
Nag tey ndaje bi li mu wundu daal mooy ñu waxtaanee suñuy jafe-jafe, waxtaanee naka nañuy mën a fexe ak ci yan condition nañuy mën a accueillir bachelier yooyu si école ubbee. Pare na pour orienter waat ay étudiants ci école privée yi suñu ko bëggee. Jox nañ ko suñu accord de principe que loolu lu mun a nekk la, parce que defoon nañu ko ca amoon nañ ci ndam. Su dul woon problème mu paiement bor bi, kon tey heure bi mun nañ jàpp ni système bi réglé woon na bu yàgg-yàgg. Moom it nag wane na ci yéeneem bu mag bu mu ci am pour régler loolu, saafare ko balaa école di ubbi.
Pay bor boobee sax des booy seet jege 10 milliards ci suñu koppar, bokk na ci condition yi école privée yooyee lalal nguur gi ngir mën a jëlaat ay ndongo. Mamadou Gningue.
Kon laaj état bi aussi ci yan condition la koy defee. Condition yi ci gën a am solo nag mooy mu fay boru daaw bi, lim ci mën yëpp mu def ko ci. Ñun nit pare nañ nag pour yombalal ko ko mu fay ko. Wax ñu aussi fexe ba étudiant bi suñ koy orienté aussi, moom mu bëgg ko boppam, mu tànnal boppam fan la bëgg a dem, muy public muy privé, ñu yemale leen ba nga xam ne ku nekk ci privé bi ak ku nekk ci privé bi yëpp ci public bi ñooy yem ay droit ak ay yelleef.
Wax nañu it waxub suuf, waxub fiscalité ak accréditation jëm ci école privée yooyee ak yeneen ak yeneen jafe-jafe. Acteurs yi sëgg ci tey nara produire document. Loolee lépp di waajal ndaje mi yaa mi ñuy amal ci njàng mu kawe mi li ko dalee 31 ci weer wi, 1 fan ak 2 fan weer bu juin.
Kumba Sagnane Faye, 1 heure tegal 7 minute, plage Malibu ak la plage Gadaye.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di napp lapp yi nga xam te ni mi ngi gën di takkarnaase ci tefes yu Dakar yi. Wi ci mujj mooy benn xale élève boo xam te ne dafa lap nag barki démb, ba léegi sax néew gisaguñ ko. Ñi nga xam te ne ñooy Association nationale des maîtres nageurs ne lu toll ci 19 faatagum nañu ci plage yi bi tàngaay bi tàmbaleeg léegi. Leeral léegi Mouhamed Ali mu baax.
Tàngaay bi yokku, cas de noyade yi itam yokku ci plage yi. Boo xoolee bu baax, daanaka 19 nit jot na ñàkk seen bakkan depuis mois d'avril bi. Démb sa benn élève école Birago Diop, moom nag ba léegi nii kenn gis ko, lab na. Ibrahima Fall, président association maître nageur yi nekk Dakar.
Déjà bilan bi ñu am, bilan bu catastrophique la. Ndax 19 ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi, te tàngaay bi sax demeegul noonu, école sax tëjugul.
Boo xoolee bu baax nag, lu waral li nu mel mooy Dakar yu bëri amuñu fu ñuy sangu wala fu ñuy mën a feex, ndaxte plage yi dañ leen jaay, plage dangereuse yi kese moo des. Moo tax kon dañuy dem ci plage yooyu le, rawatina plage yu nekk ci banlieue bu Dakar.
Mais di wax autorités yi aussi ne plage yu ñu classé interdite, maanaam plage yu ñu tere, dafa bari ba nga xam ne plage yooyu la ñu gën a fréquenté. Donc loolu moo tax vraiment ñu ngi ñaan autorités yi ñuy envoyé sécurité ci plage yooyu, parce que plage yooyu accessible na.
Maître nageurs yi, pompiers yi ak autorités locales yi ñu ngi ñaax nag nit ñi ñu def attention, ndaxte léegi grandes vacances yi ñëw, te daaw sa ci grandes vacances yi daanaka nit ñu bëri jotoon nañ lab. Moo taxoon sa président de la République jàppoon daanaka hécatombe la woon.
Mohamed Ali mu baax. Dem ba diwaanu Sédhiou, foofu nag ay nit ñoo xam te ni dañoo liggéey luyee seen i bâtiment nguur gi, ñooy daw ci seen i luyaas, ndaxte nee nañ lu toll ci 15 weer a ngi nii fay ñu leen. Tax sax ñu bëgg ci kilifa yu bees yi ñu daal di jóg ci mbir moom, jox leen seen i koppar, ndaxte nii na leen gàllankoor. Souleymane Sow moo wax ci seen tur, ñu micro ñu déglu ko ci micro su ndaw lañ toogal ci Sédhiou, Bakary Konté.
Ay agents de l'État yoo xam ne ils sont à la retraite, ñoom ñoo investir tabax seen ay kër. Kër jooju nag ñu lëkkaloo ak état, ñu luwel leen ko nag ci contrat bi de location bi. Normalement mooy 3 weer ju nekk li ñu war a fay. Ba ñu demee nag ba xool ñaari gouvernement yi fi mujjee, mooy gouvernement Ablaye Wade ak Abdou Macky Sall. Gouvernement Ablaye Wade sax moo gën gouvernement Macky Sall, parce que ci gouvernement Macky Sall ñun bailleurs yi on avait beaucoup souffert, sonn nañ ci lool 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 lool, parce que bi ñu jëlee rek ku ci mujjee comme directeur général mooy Abdou Yaya Ka, ñu doon def dañu doon toog un an duñu fay, ngi def benn point de presse mu fay, mu fay benn trimestre day fay.
Ñu toogaat encore un an mu fay benn trimestre day fay. Nag ñi am daal métti lool lool suñu ñun, parce que daanaka boo xoolee bu baax, gars yi ay banque la ñu leb, nit ñi di nga investir leb banque ñu investir, te boo defee investissement looy xaar, yaa ngi xaar un retour d'investissement. Donc tey ci problème boobu la ñu nekk. Ñu ngi nii nag, ñu ngi waaj dem ci tabaski gi, te tabaski gi ñëpp xam nañ Sénégal nu muy mer. Yàlla def nag ñi am nguur gu bees. Nguur gu bees boobu mooy le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak seen ministre bi ak le nouveau directeur général du patrimoine bâti. Ñu ngi leen di ñaan ngeen dawal yërmande, bu leen ñu fàtte.
Bu leen ñu fàtte, ngeen dawal yërmande, di kàddu yëpp Souleymane Sow doon wax ci turu ñi borom kër yi li service nguur gi ca diwaanu Sédhiou. Wax ci tabaski ji, fi mu toll nii jege si na, daanaka 3 ay bés moo ci des. Lu jëm nag ci wàllum xar yi, xel mën na cee dal buñ sukkandiku ci directeur bu élevage. Nee na sax, nee na gëm na ne xer moom dina doy ren ji. Fekk jamono jooju nag ñi nga xam te ne ñoom sàmmkat yi, ñoom nag ragal xar yi mujjee lamb seen loxo. Nafissatou Sylla.
Marché bi lépp correct na, jumtukaay yi ci war yépp jël nañu ko ak ay dogal yoo xamante ne dina yombal taxi yeeg ñoomin seen. Directeur de l'élevage di docteur Mamadou Diagne di dalal xelu Sénégal yi.
Ay mesures de facilitation ngir ñu mën a transporter jur gi muy jóge ci frontières yi ñëw ba ci marché yi sans jafe-jafe. Ñu dindi taxi yi aussi si xar yi tabaski yi. Donc aussi tolérer lu mat ñetti berger nekk ci biir camion yi transporter jur yi pour di leen toppatoo. Chaque jour dañu am information dans ces marchés sur le niveau d'approvisionnement, l'état des animaux, prix yi nga xam ni moom la ñuy appliquer. Chiffres yi ñu am, alhamdulilah, c'est des chiffres qui sont corrects.
Ay mesures yoo xamante ne naama pour dalal xel yi la, waaye terewul éleveurs yi jël seeni précaution laata ñuy xëpp seen jur gi yépp ci marché yi, ndax li ñuy ragal bëri na. Ismaïla Sow di président sàmmkatu xar yi.
Gouvernement li muy yombal, li ci ëpp solo mooy sécurité bi ak éclairage bi ak ndox mi, waaye ay taxi ak yooyu moom pokala boo xamante ne bi taxul xar yomb, taxul xar seer. Fii ñu nekk nii nag, nañu xam ne xar yaa ngi fi. Ñu dañuy calculer mbaar doo indi ay xar mu des ci sa loxo. Yow bu fekkee xaalis booy denc nga jël jëndee ko ay xar jaayoo ko aussi, dangay jël ay risque, parce que xar yooyu dañuy lekk di naan ba pare nga toog garder leen. Ñoom li ñuy ragal mooy mbaar du population yi dañoo yar, parce que yarkat yi dañoo bari julo yi. Loolu la ñuy ragal, mooy bu ñu indi ay xar ñu lamba ci seen loxo, parce que loolu dafa tàmm am. Bu fekkee da ngaa jël bor banque doo ko fay.
Ci Sénégal bi yépp nag, 206 marché yu jaay xar lañu fi nemmeeku. Fi ñu toll ni nag amul lenn loo xamante ne jooy nañ ko ci, donte sax gisuñu xar yi tuuru bu baax ci dëkk bi. Lim bi ñuy xaarandi nag ci ay xar toll ci 810 000, waaye éleveurs yi ne ñoom li ñu ñuy soxla weesu na lim bi ñu joxe.
Nafissatou Sylla. Jamono jooju nag ñi nga xam te ne ñooy baykat soble yee nekk ca Nioro, ñoom nekk ci jaaxle. Li ko waral moo di ne soble si jarul, rax si dolli tamit amuñ ko fuñ ko denc, tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu dimbali leen. Fatou Mbow.
Ibrahima Mbaye di ab agriculteur local di wone njàqareem jëmale ko ci soble bu ne gàññ ci biir marché bi, tax bañ ci perte, waaye it di tàgga tembeloo seenum activité.
Mbayum soble mi bëri na problème moom, mais heure bi da nga koy saax saaxee mu yàqu. Gis nga ni mu nekk, même Kaolack boo fa demee 25 kilos lañ lay jaay, ñu ngi la ko jaay au moins de 7000 francs. Ñun ñu ngi jaay saako 50 kilos au moins 9000 francs wala 10 000 wala 11 000. Waaw, dañuy jaay di perte.
Ñàkkum li di chambre froide itamit daal di leen di jaaxal, tax ba ñuy sàkku ci autorité yi ñu daal di leen di jëmmal yooyu la bërëb ngir ñu mun cee denc seenum soble.
Ñu waroon dimbalee ci ay moyens bu jarul nga mën koo denc, ndax soble boo xam dañ ko liggéeyee Maroc mu ñëw ba fii ñu koy jaay ren ba déwén, te biñ bàyyee ci réew mi mënuñ koo denc déwén ko 2 mois.
Jafe-jafe dëgg-dëgg mooy ñàkk foire yuñ denc rek, waaye li ñuy wax mooy chambre de foire boobu chaque mois 1 million lay lakk ci courant ba dañoo mujj reculer waat. Solution bi kanaa jàmbat ko rek. Gis nga fi ñu jaay ni, xam nga ne mbedd la, syndicat baa ngi ne ci kanam, mais comme defaruñ ko te ñëpp mënuñ faa dem jaay, fii la ñuy jaay.
Ibrahima di xamle itamit ne état dafa war a gunge baykat yi ngir ñu gën a yeesalaat seenum liggéey ci bile gox.
Ay jafe-jafe rek lañ koy dund, parce que ni ñu roosee boo koy xool sax dafa xew yi nañ doon roosee jamono maam ya ba léegi tànk ay séewo di ko roose. Dañoo war a am ay machine, am ay teen, am ay salaire di ko jëlee ci naaj, waaye amuñ benn moyen. Ñun mosu ñoo jot benn subvention bu jugee ci état ci engrais.
Yenn ci ay producteurs yi nekk fii ci Nioro nag di xamle ne boo moytute njëgu soble si dina yokk ci bu benn dogal jógewute ci benn autorité jamono ji nga xamante ne ñu ngi waaj lii di fetum tabaski.
Fatou Mbow, Nioro, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, dañuy des ci soble sos ak tabaski ji. Ni ñuy faral di gis mooy jaaykat yi yokk njëkk li yegg yokk bu jéggi dayoo. Ngir bañ nu ñu mel nag, waa Ascosen am nañ ci xalaat. Ñoom li gis moo di ne ministère du commerce dafa war a génne benn arrêté, maanaam kayit koo xam te ne ci la ñuy tëral nag fixé prix yi. Su ko defee kenn du ko weesu, ko weesu ñu teg lay daana. Dañ ci déglu ñaareel njiit bu Ascosen, Momath Cissé, ci jokkoom ak Koumba Sagnane Faye.
Ñu ngi ñaan ministère bi nga xam ne moo yore commerce bi ak industrie bi mu jël arrêté fixé marge yi nga xam ne moo nekk ci pompiteer bi ak soble si. Ndax boo xoolee mbaan mi nga xam ne moo dese pompiteer bi, 60 000 tonnes nga fa, 9750 la ñuy jaayee saako 25 kilos bi. Buñ ko fixé foofu, fixé ko ci gros bi, fixé ko ci détail bi, bu boobaa ku nekk di nga xam li nga war a am. Soble am na, pompiteer am na, waaye période bii nga xam ne ñëpp a ko soxla te tabaski lañ jëm, buñ ko fixé wut, commerçant yu bëri danañ lor consommateur yi te warut. Marchandise bu amee marchandise, waruñoo profito parce que nit ñi soxla nañ ko, ñu daal di koy yokk te marchandise baa ngi fi, surtout ba nga xam ne fa nga koy jëlee kooku yokkuwul benn dërëm te pompiteer ak soble am na. Donc ministère du commerce na jël arrêté rapidement ci pompiteer ak soble bi. Bu ko defee ku nekk mos te bu baa kenn du loru.
Bu baax ku nekk mos, kenn du loru, di kàddu yi Momath Cissé, ñaareelu njiitu Ascosen. 1h tegal 17 ca Cekkeen ak Sidou nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen di nag dëkk bi di Jewol, nekk ca commune bu Thiamène ca diwaanu Louga. Foofa nag askan wi ay jafe-jafe neen li ñuy dund waral sax ba borom dëkk ba bëgg daal góor gi gën leen a bàyyi xel. Leeral ak Nafissatou Ndiaye.
F24 dafa.
Jéewol dafa di village boo xam ni mbay bokk na ci yëngu-yëngu askan wi. Ngir jàppale baykat yi nag, chef de village bi mi ngi sàkku ngir ñu ñuulale leen tali bi nga xam ni moo jëm ci seen diwaan ba. Serigne Abdou Mouhamadou Mbacké di sàkku itam ngir ñu tabax fa ab école élémentaire ba mën a jàppale ndongo yi nga xam ne dañuy dox ay kilomètres ngir wutali seeni l'école.
Jeewal moom alhamdulilah am na ndox, am na courant. Yoon wi itam wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaan président mu dimbale ñu ci, ndax am na ci 4 kilomètres yoo xam ne rang-rang la. Xam nga poussière boobu di jóg baaxut daal, nit ñi di ko noyyi. Moo tax ñuy ñaan président daal bu ñu ko mënee tëlil daal moom loolu soxla nañ ko. Waaye école it soxla nañ ko fa. Am na daara nag, daaray Alxuraan nga fa, daaray Taysirul Asir, waaye nag soxla nañ fa école.
Ca diwaanu Jeewal nag, jigéen ñi ñu ci bëri amuñu xëy. Lii nag tax ba chef de village bi di sàkku ngir ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ci wàllum financement.
Soxla nañ fa itam poste de santé boo xam ne itam ku feebar rek mën faa fajoo.
Te léegi nit ñi bu ñuy faju fu ñuy dem?
Waaw, moom kay dañuy dem ci dëkk yi leen jege rek, fu mel ni Caameen wala Mux-Mux. Loolu nag jafe-jafe la, dana mat 3 wala 4 kilo. Soxna yi itam léeg-léeg wax dëgg Yàlla dañuy am jafe-jafe, bu leen mat yee ay sareet la ñuy dugg, mën nañoo dem ba mucc ci yoon wi, te loolu xam nga jafe-jafe la. Jigéen danañuy def seeni teg seeni di jàppalante ci seen biir, waaye nag waaw bu fekkoon ni itam état bi dugal na ci loxoom itam di leen financer, di leen jàppale, wax dëgg Yàlla dana am solo ci ñoom, ndax ñu am jom lañ, ñoo xam ne liggéey rek lañ xam.
Imaamu dëkk bi di Serigne Abdou Mouhamadou Mbacké, leneen li muy sàkku itam bokk na ci ñu gën a jox gëdd Jeewal comme yeneen këru diine yi, ndaxte foofe maamam di Serigne Touba Xaadimu Rasuul jot na fa jaar te at mu ne dañ koy màggal. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Fekk jamono jooju ca Kaolack, quartier Sing Sing, ñi coowal suuf am fa diggante askan wa ak société bi di yëngu ci wàllum tabax di Sablux. Nee na nag seen suuf la ñu bëgg jël te duñ ko nangu, bëgg nag mairie ba daal ci addu. Dañ ci déglu kuréel coordonnateur kuréel gii di Kaolack nay leer, El Hadj Faye ci micro Fatou Mbow.
Dañ gis ne Kaolack li fi nekk mu ngi bëgg a jéggi dayo te lu ëpp tuuru te lii raam si ñag bi la jëm te seetaan sot la. Ñi ñoon fii si Sing Sing gis fii loo xam ne dafa xaw a tey xel. Mooy lan? Dañ fi fekk benn surface boo xam ne mu amoon ay pen ak ay kër yu ñu tabax ba mu yegg, am ñu fi dëkkoon, am ñu jotagutoon a dëkk, ñi am fi ay teen valorisé. Ñi ñëw un bon jour, loolu yaakaar naa c'était au nombre de 96 ñoo fi nekkoon pen yoo ànd ak yu tabax yu ñu tabaxul ak ñaar ñu dëkkoon. Loolu noonu yëpp mu nekk loo xam ne amuñ si benn éclaircissement te dañoo gis ñoom dañ fee borné. Borne yi ñu fi def, yaakaar naa ne bu avion doon wàcc sax dana seen borne yi. Ñu romb ko ay 10 mètres toj si kanamam lu bokkul ci borne yi, jëlaat ñeneen jox leen ay sommation 15 jours. Léegi nag bi ñu leen joxee sommation yooyu ëpp na 15 jours, ndax te weeru koor lañ tojoon fii nii, te weeru koor lañ ko tojoon. Léegi nag comme ñuy interpeller le président de la République, monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñi ñëw wax si lii, ndax li nekk Kaolack vraiment lii lañ wax a gum rek, mais am na lu fi nekk. Waaye nag ñun moom Sing Sing ne nañ sonn nañ. Soo fi mun a ñëw nga def ñëw fi def fi descente, parce que nit ñi investir fii nañ fi seen i alal te waxuñ leen lenn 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 luñ teg si table bi lu nit war a mun a dégg. Am nañ droit nag alerter, am nañ droit yi tamit informé wu. Kon loolu lañ bëgg a xam, ñu xam lu ci xew. Bu fekkee nag mairie bii nekk fii en cours mu ngi fi, bu fi nekk, bu fekkee merewul ci lu yii, na ñëw leeral la ñu mbir mu ci nekk. Wax dëgg Yàlla, ndax dañ see soxla ay éclaircissement.
Mu nekkoon El Hadji Faye daan wax ci turu collectif Nay Leer ñoo nekk foofa ca quartier bi di Sing Sing foofa ca Kaolack. Daaneel ak kuréel gi di F24, ñoom ñi sàkku ay coppite yu xóot lu jëm ci wàllum justice ci Sénégal, naka noonu tam wàllum njoxeem suuf. Bëgg nañ tamit ci institution yi ñu daal di xolaat ni mbir yi di doxee. Ñoom waa F24 di ci amal ab ndaje ci ndaje waxtaan ci wàllum coppite yooyu la. Dañ ciy déglu Senghane Senghor, bokk ci comité exécutif bi F24.
F24 dafa organiser benn ndaje tey boo xam ne dañoo bëgg a waxtaanee d'abord institution yi, lan lañ ci war a soppi pour que mu am équilibre, loo xam ne dinañu mën a moytul jafe-jafe yi fi amoon. Ñaareel bi point bi ñu war a xool mooy bëgg nañoo xool aussi les questions pénales, ban révision lañ ci war a def, parce que lim fi jur aussi ñëpp gis nañ ko. Mais réfléchir aussi ci question foncière yi, mooy moom mooy lépp lu xeetoo ak mbiri suuf nga xam dafa bari problème, ak aussi la matière électorale, parce que côté élection aussi suñ texte yi causé na problème lu jar ñu taxaw ci xalaat ko la. Ñeenti poñ yooyu daal moom lañ bëgg a càmbar ndax ñu mën a def ay conclusion yoo xam ne dinañ leen mën a jébbal nguur gi, ndax bu ñuy réformer ñu jël ko en compte. Mel nañu tam ne nguur gi xëy na tegu na ci yoon bu fekkee ne dafa njëkk a wax ne secteur yi justice lay njëkk a càmbar pour ay réformes. Lenn rek la ñuy laaj: nañu yaatal, bañ a déglu acteur justice yi kese, nañ déglu organisation yi, nañ déglu citoyens yi, nañ déglu justiciable yi. Loolu daal dina am solo lool ci li ñuy def, te loolu moom xaar nañ ci tam résultat bu ama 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 am solo.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak réewum Tanzanie, benn explosion ci usine faat ay bakkan yu bëri.
Ab usine suukar, 11 nit ñoo ci ñàkk seen i bakkan, ñett ñi ay ressortissants biti réew lañu. Explosion boobu nag am démb ci ab usine suukar ci dëkk bii di Mtibwa, nekk ci estuk dëkk ba. Ñu ne li ko waral ab court circuit électrique la. Salimata Aw.
Muy sukkandikoo ci chef police régionale bi, panne boobu la nag dafa tax ba benn tuyau daal dee toj, te boobee ba muy toj am na équipe technique boo xamante ni ña nga doon waajal yeneen machines yi ngir tàmbalee defaru ko suukar gi ci usine Mtibwa bi ca région Morogoro ca bët gànnaaru Tanzanie. Ñetti nit ñoom ñooñee nag nga xamante ni ñoo ci loru, kenn ki ma nga jóge ca Kenya, keneen ki Brésil, ka ca des Inde. Ñeneen ñaari liggéeykat ñoom am nañ ci ay gaañu gaañu ca explosion boobule, wante faj nañ leen ci hôpital Morogoro. Médecin bi nga xamante ne mooy responsable hôpital bi, David Ruchamisa, di xamle ni ñi gaañu dañ leen yóbbu gaaw gaaw ca capital ba di Dodoma ngir ñu daldi leen wéyandi foofu seen faj. Buñ sukkandikoo ci xayma gouvernement bi di xamle ni Mtibwa nekk na benn ci usine sucrière yi nga xamante ne moo nekk ca dëkk ba, te ci ab càmbar li muy defar ci suukar mi ngi toll ci 70 000 tonnes at bu jot.
Salimata Aw. Georges, dañuy wéy wax ne kuréel mbootaay xeet yi ONU di sàkku nag ñu dugal Afrique ci wutu jàmm ci àdduna bi.
Ab kaddu secrétaire général bu mbootaayu xeet yi Antonio Guterres yëkki yooyu kaddu démb ca New York ci ab waxtaan wi ñu doon amal ci Conseil de sécurité, jégleel ko dooleel rôlu Afrique, réewu Afrique yi ci jafe-jafe yi kaaraange ak développement ci biir àdduna gi. Awa Mbay.
Njiital kuréelu mbootaay xeet yi di ONU, secrétaire général bi di Antonio Guterres, gis ne Afrique dañoo war a def kéem kàttan ba mu bokk ci lépp loo xamante ne moom mooy jëmmal jàmm ak suuxat ko ci àdduna bi wërngal këpp, ndax baatam lu ci am solo la. Ci kàddu gi la ko waxee moom Antonio Guterres, gis ne baatu Afrique dafa am solo. Li ko waral mooy am na ay exemple yu bari yu ñuy gis di ay bennoo ñu def ko ci continent bi, te li ko tax a jóg lenn képp la, mooy xeex ñàkk, jàppalante ci seen biir, daw làqu yi ñoom.
Itam ñu fexe ba dëgëral leen ba képp ku dem ci beneen réew ci Afrique nga gis ci sa bopp. Yooyee kàddu nag, Antonio Guterres mi ngi ko yëkkati ci ab débat boo xamante ne mi ngi amoon ca Conseil de sécurité. Ci biir Conseil de sécurité boobu sax moom la waxee ne Afrique ci boppam daf cee war a bokk, ndax waru cee absenté. Li ko waral mu ne nit mënoo koo jàppale ba pare te yéen ñaar yëgoowu leen ci li nga xamante ne moo ko yitteel. Looloo waral Afrique war a bokk ci Conseil de sécurité bu ONU.
Guerre ba ca Proche-Orient, l'armée bu Israël ne récupéré na tey ci suba ñetti néewu otage ya nga xamante ne ñu ngi doon tegoon loxo ca bande de Gaza ci conguk 7 fan ci weeru octobre ba léegi. Bokk ci ñoom benn doomu France ak Mexique. Ci guddi la nag loole am ci ab opération bi nga xamante ne l'armée beeg service de renseignement yi ñoo ko seqoon ca Jalabiya, ca nooruk dëkk ba. Président bu France addu ci mbir moomee jaarale ko ci réseau social bi di X, ñaawlu ko. Emmanuel Macron ne nag ñoom ñu ngi xalaat njabootuk otage franco-mexicain boobee, ne itam France dana xar tànk tubéyam ba ñu libéré otage yi yëpp. Tey sax si ngoon, Emmanuel Macron di dalal premier ministre ak njiital diplomatie bu Qatar, naka noonu ministre des Affaires étrangères bu Arabie Saoudite, bu Égypte ak bu Jordanie, ngir def xool tolluwaayu situation ba foofu ca Proche-Orient. Ci beneen anam, Israël xamle ni jël na dogal dakk lépp lu jëm ci wàllug jokkalante diggante consulat Espagne ba ca Jérusalem ak doomu palestinien. Loolee nag, ministre des Affaires étrangères bu Israël moo ko xamle, ne li ko waral moo di ni Madrid ne reconnaître na état bu Palestine, ak ay kaddu yi nga xamante ne ab ministre espagnol yëkki woon na ko. Ñu jàpp ne sax ñoom waa Israël, kaddu yooyee kaddu antisémite la. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Kon dañuy rek si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal ci ñoom Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogu.
Ñu ngi koy tàmbalee équipe nationale ak seen ñaari match yooyu am le 6 ak le 9. Aliou Cissé génn listam tey ji.
26 xale la wóolu ngir mun a dem si ñaari jongante yooyu war a dox diggante Sénégal ak RD Congo ak Sénégal ak Mauritanie. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Ci liste 26 joueurs yi Aliou Cissé fësal, gis nañ ci benn joueur bu yees, mu di Chérif Ndiaye, di ab attaquant ci Étoile Rouge Belgrade. Kay tàggat gaynde yi di dellusiwaat ci lu waral mu woo ko.
Chérif, xale boo xam ne la, pratiquement ren dugal na 20 buts, def 5 passes décisives. Moment bi jot na pour que ñu woo ko. Ñu ngi koy dalal bu baax, di ko ñaanal vraiment mu egg ak jàmm ak salaam, te nga xam ne yaakaar bi ñu am ci moom, vraiment mu wone ko ci saison bi yëpp, ba incha Allah que mu wone ko ak maillot équipe nationale bi.
Ba tey ci liste bi, gis nañ itam ni am na ci ay cadre yoo xamante ni gisuñu leen ci, ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté wala sax Boulaye Dia. Aliou Cissé di ci àddu.
Ñaari joueurs yoo xam ne la vraiment ci cadre yi nañu bokk. D'habitude su may dul jël joueur, du ma leen woo, mais je pense que muy Boulaye, muy Cheikhou, ay garçons yoo xam ne la def nañu si seen i preuve ci équipe bi. Donc dafa normal tamit que bu ma leen jëlul, ma war a waxtaan ak ñoom. Du ay sanction, choix du moment la, mais di yaakaar rek ni que seen problème yu ñu am seen club, muy Boulaye, ak peut-être temps de manque de jeu boo xam ne tamit moom la Cheikhou am ak fi club am, ba déwén seen saison bi dinañu gën a am ay temps de jeu pour que justement ñu mën a dellu si ci équipe nationale.
Lu jëm ci ñaari jogante Sénégal yi, digganteem ak RDC mi nekk demi-finaliste CAN bu mujj bi, naka noonu ak Mauritanie, Aliou Cissé xamal ñu ni ay jogante yu metti lay xaarande.
Tey Sénégal, objectif am mooy mu dem Coupe du monde, te xam nañ ñu am na ay match yoo xam ne ay match yu am importance la. RDC tey, bu ñu xoolee seen jaloore ci CAN bi, war nañu mën a am yaakaar ni que xam nañ ni que match bu métti lay doon. Donc muy Mauritanie nga xam ne tamit suñuy naataangoo nañu, match derby la, match bu métti lay doon. Donc ñun ñoo war a jël suñu jumtukaay, vraiment concentré wu liggéey comme ni ñu ko war a liggéey ci semaine bi yëpp, pour que justement ñaari match yi ñu mën ko aborder. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam.
Ndorteelu regroupement ngir amal ñetteel ak ñeenteelu bëccëg jëm ci segg Coupe du monde 2026 bi nag, ni ki altine 27 ci weeru mai lañ koy fas yéene tàmbali.
Ñu wéy wax léegi kon ci lu soxal Ligue 1 bi di championnat bi, 25e journée bi ci njeexitalu ay bés bi.
Jëpp nañ ko dimanche, match yi gën a fës dox diggante Génération Foot Teungueth FC, Guédiawaye Gorée, Jaraaf mi nekk ñaareel mooy dem fekki waa Wakam, Linguère dina teg Sonacos. Loola mooy yenn jongante yi gën a fës. Casa Sports itam dina dem jongante ji waa Jamono Fatick, Jàmbaar daje ak waa Équipe bu Dakar Sacré-Cœur. Si wàllu athlétisme itam, suba daan amal lii di meeting bu Ndakaaru ca stade annexe bu Diamniadio. Meeting bi nag ñu ngi ci xaarandi ay nit yu war a jóge ci 12 réew yu war ca bokk.
Gannaaw football, ñu wax lu soxal wàllum basket ak tournoi final bu BAL bi.
BAL bi jàpp nañu ko tey lay door sax si Kigali. Nee nañu Al Ahli bu Libye mooy joué ak waa Cape Town. Al Ahli bu Égypte moom dina joué ak waa FUS de Rabat. Basket bi si góor yi, tey jii dinañu wax nag ni daal UGB ak Port dinañu jongante, Wakam laale ak Bopp. Si jigéen ñi moom itam, ci weekend bi, ASFO Ville de Dakar, ISEC ak waa Ziguinchor.
Jaajëf Diagne.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tabaski gu nar a taq suuf, L'Observateur njoxtu na ko ren ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Yi ñuy soxla ci tabaski gi, ñaara nga ca yoo xam ne seenu njëg tàmbali naa yokk, mu di soble si ak pombiteer gi. Lii di soble si, yéenekaay bi nee nañu saako bi mën naa dem ba yegg ci 7500, maanaam 1500. Pombiteer bi, saako bi mën naa dem bay jar 2200, di 12 500. Leneen li L'Observateur gis ci marché bi mooy pombiteer bi moom tàmbali naa ñàkk, doonte sax jaaykat yi mu waxtaanal ca marché raw ga ca Ndar ñoo ngi dalal xelu askan wi. Keneen ki wax li dalalum xel ci L'Observateur mooy Babacar Sembène, directeur de l'exploitation ci Agence de régulation des marchés. Donte mi ngi wax ne boo demee ci ñaay bi, njëg yi ñoom tàmbali nañoo yokk, nga dem ci fu ci mel ne ca Kayar ak ca Nooto, pombiteer amatu fa. Terewul Babacar Sembène nee na consommateur yi nañu dalal seenum xel, ndax li ñuy soxla ci pombiteer, soxla ko ci soble ci tabaski gi, danañu ko am ba mu doy sëkk. Tey danañu fexe ba yëf yi woyof ci ñoom. Courant woyofal bi ak njëgam yokkati na. Journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi boole ko ki firnde yuy dëggal ak dëgëral xibaar bi mu joxe. Vox Populi xëy jox kàddu gi Abdoulaye Ly, directeur exécutif bu Club des investisseurs du Sénégal. Ministre bi ñu dénk pétrole ak mine moom lay waxal ba di ko fàttali xaalis bu bari bi ñu yoreel secteur privé bi ci réew mi. Nee na ko secteur privé national bi, bu weesoo ñàkk taxaw gi leen état bu Sénégal ñàkk taxaw, da cee teg tooñ leen ci boor yu bari, boole ceeg bor bu bari bu mu leen amal. Ne boo jëlee secteur BTP bi rek, li leen état bi amel ci arriérés de paiement, Abdoulaye Ly nee na toll na ci 300 milliards. Milliards yu bari yi ñu dugal ci njëndum engrais, lii Quotidien gis na ne mënoon naa gën a yomb. Li tax mooy li engrais bi di jar ci àdduna bi am nag wàññeeku gu toll ci 30% gu ci am. Tonub engrais bi ñu jëndee 390 000 wàññeeku na ci àdduna bi bay jar 207 000. Àll seen géy bokk ci kenes dañu ci li Quotidien, njëgu engrais bi wàññeeku na bu baax a baax ci àdduna bi. Li tax nag feeñu ci réew mi mooy bi ñuy jëndal engrais baykat yi réew mi, jaarale wuñu ko ci appel d'offre. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak meerum Ndakaaru Barthélémy Toye Dias yu jàkkaarloo di xoolante. Photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Relation maire bu Dakar ak njiitu réew mi mooy li mu xëy di waxtaane, ba duñu wax ne ci jamonoy jàngante ca la ñu toll. Ku ci nekk ci ñoom yaa ngi toog ci sa ruq di observer sa morom. Journal bi gis na it ne 2009 ba tey ci la ñu gëj a gisee ab lëngoo bu neex ci diggante état ak maire bu Ndakaaru. Mi ngi laaj it moom journal Enquête ne maire de Dakar Barthélémy Dias, ay mbiram më nga ba léegi ci yoon. Bu ñu demoon tey ba justice bi condamné ko définitivement, lu cay doon taxawaayu président Diomaye? Président Diomaye mu taxaw ci buntu avion bi, yëkkati loxoom di nuyoo, moom la ñuy seen ci xët mu njëkk Le Quotidien. Tukki yi mu nekke bi mu faloo ak léegi, yéenekaay bi nee nañu ma nga ca waat. Diomaye garde le cap mooy ni ko journal bi binde. Mi ngi ñuy wax ne ñi ngi koy xaar moom président de la République Bassirou Diomaye Faye tey jii ca Cap-Vert. Bu fa jugee war naa dem ci Guinée Conakry suba, te ci diggante weeru juin jàpp weeru novembre war na ci dem ci réewum France lu mat ñetti yoon. Moom président Diomaye, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne kuréel gi ëmb ñu ñu tuddee les cadres républicains ñoo ngi sàkk ñu jàppale ko ba njàppaan li ko jàpp di Ousmane Sonko bàyyi ko. Nee nañu il faut que Ousmane Sonko bàyyi Diomaye, xiddi ko, may ko jàmm mu liggéey, ndax réew mi faluñu Ousmane Sonko, Diomaye Faye la ñu fal, waaye Ousmane Sonko dafa mel ne mooy président de la République. Ñoom ñaar sax di Diomaye ak Sonko, ñoom la journal L'Info teg ci xëtamu njëkk. Mbiri activiste bii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao yi ñu tëye ci yoon lañu leen jàppee, L'Info nee nañu nguur gu bees gi fi nekk, li ñu rendi moo nàcc ci seen loxo, li ñu leble moom lañu leen fay. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne kii di Bah Diakhaté mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax bu weesoo li ñu ko jàppe ba war ko ci àtte, am na beneen plainte bu ko fa fekkaat. Ñu fekkaat seeni mbir ci Source A. Journal bi nee nañu kii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao mandat dépôt nañu leen démb, ca kaso ba fa la ñu fanaan. Altine ji di ñëw ca lañ leen war a àtte ngir ñu xam ana fan la ñu féete. Ñu fabu ñun féete ji ak journal Libération. Alain Kali di jàngalekat bi ñu faatoon bu yàggul ca Tivaouane, la feeñagom ci enquête ba mi ngi ci yéenekaay bi. Agressé gi ñu njoxte ne moom la ñu ko def, libé nee nañu enquête ba dàq gom na mbiri agression. Li ñu njoxt mooy li ñu ko def mooy ab guet-apens, maanaam dañu ko ootal ba mu ñëw ñu faat ko. Gis nañu ne ki ko faat wala ñi ko faat, paaka la ñu ko jëm, dóor koy maxtu tegal ko ci, ndax bi mu faatoo ñu ñëw fekk ab néewam, gis nañu ci wetum néewam benn maxtu bu taq deret. Mi ngi woon it akub téléphone portable am ak ab saagam bu defoon lu toll ci 800 000 francs CFA.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Bu Mbokk yi, ñu yegg see ak yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di wàllum bitim réew, di doxalinu Sénégal ci wàllum diplomatie ci nguurug président Bassirou Diomaye Faye. Sabab lii di ngan gi nga xam ne président de la République mi ngi koy amal tey jii ca Cap Vert ak tamit ca réewum Guinée. Ngir waxtaan ni ci mel, daañu ci ànd ak docteur Lamine Sarr. Docteur Lamine Sarr di jàngalekat ci université numérique Cheikh ak Hamidou Kane, nekk tam spécialiste relation internationale. Docteur Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen nuyu di leen fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak professeur Moussa Diaw. Professeur Moussa Diaw nekk jàngalekat en sciences politiques et relations internationales ci université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu. Professeur Moussa Diaw, yow sax la ñuy tàmbale. Président Bassirou Diomaye Faye, bi mu fa nag léegi 2 weer bi ñu ko falee, gis nañ ne boobu ba léegi ci sous région bi, ay réew Afrique sow jant rek la nemmeekoogum ci visite yi mu amul boobu ak léegi. Ban njàngat ngay def ci doxalin bu nu mel?
Doxalin bi dafa wane ne rek fondement wu politique étrangère bu Sénégal changé wul, parce que moom la.
Professeur, boo mënee baal ñu tuuti, xaw pousse tuuti rek, professeur, ñu gën la mën a dégg.
Dégg
mu ne ko déggin wi leerul noonu, boo mënee déplacé wu tuuti rek, baal ñu pour ñu gën a mën a déggante.
Comment ma def lan?
Nga xaw a déplacé wu tuuti rek, baal ñu, déplacé wu tuuti mu gën a leer. Voilà, professeur.
Ayca. Xaaral ma génn. Parce que fii dafa am écho.
Waaw, ayca, loolu tax. Ayca professeur, ayca.
Waaw.
Waaw, ayca, mën nga yeggali, ayca.
Waaw.
Waaw, dem na, ayca, mën ngaa.
Dama ni politique étrangère bu Sénégal, fondement bi changé wul. Parce que moom la Senghor daan waxee les cercles concentriques. Déjà nga nouer relation ak voisinage bi. Les réew xam ni yéen bokkal frontière wala yu la gën a jóge. Et ensuite nga génn ci réewu Afrique yi, nga dem ci réewu Afrique yi. Après nag nga élargir ko, def yeneen pays yi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi. Loolu la Senghor daan wooye cercle concentrique. Gis nañu nag président Bassirou Diomaye Faye, bu mu ñëwee, lu mu privilégié mooy relation ak Afrique, ak voisinage bi. D'abord dem na ci Mauritanie, dem ci Guinée-Bissau, dem Gambie, dem ci voisinage bi, te dana continuer loolu. Dem na ci réew Afrique yi comme Ghana, dem na Côte d'Ivoire, dem Ghana ak Nigéria.
Ah, loolu
Donc day wane woon nag ne mu ngi ci logique boobu.
Mais yaa ngi wax ni coppite amul, professeur.
Orientation politique étrangère bu Sénégal mu ngi dépendre ci leader politique yi. Parce que président de la République moom moo koy concevoir. Mooy concevoir politique étrangère bu réew mi. Daal di koy ñu koy exécuter nag mooy ministre des Affaires étrangères wala premier ministre. Waaw, loolu mooy doxalin bi.
Waaw, professeur, est-ce que dox professeur.
Concevoir, jox leen ay orientation, jox leen ay instructions. Ñu topp ndigalam, daal di renouer ak yeneen pays africains wala ci àdduna bi.
Ah professeur, est-ce que coppite amatul alors, professeur?
Sénégal Fondamentalement changé wul.
Professeur.
Waaye nag xam nañu ni chaque fois que ay président ñëw, ay leader ñëw au pouvoir, du ñuy marqué politique étrangère ci seen personnalité wala sur le même plan idéologique. Parce que en certain rapprochement bi ñu gis entre Diomaye Faye ak Mélenchon, dafa wane nag ay sur le plan idéologique. Gis ni Mélenchon nu mu engagé woon di soutenir waa Pastef, waaye di def ay cri, ay post, di def ay communiqué, wane na seen naqar ci une situation bu xam ni Pastef dundoon na ko ci tàngu nguuru Macky Sall. Waaye loolu mooy relation yi idéologique moo leen rapproché. Waaye nag la ñu xool rek mooy relation internationale wala politique étrangère, réew mu nekk dafay def en fonction de ses propres intérêts. Sa intérêt bopp réew moom day moom la général di ko doon wax. Mais relation yooyu amul xarit xarito, amul ay ennemis. Lu compte rek mooy intérêt nationaux yi à défendre. Te loolu mooy yaakaar ni ñu ngi ci logique boobu. Te gisuñu benn divergence entre premier ministre bi ak le président.
Loolu nañ ci ñëw beneen débat nag.
Moom moo yore politique étrangère, moo koy définir. Ñeneen nag ñoo koy exécuter.
Voilà professeur, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi. Professeur Moussa Diaw di jàngalekat ci UGB. Laata loolu dañuy ànd ak docteur Lamine Sarr. Docteur Lamine Sarr nekk moom jàngalekat fii ci université numérique Cheikh Hamidou Kane. Docteur Sarr, professeur mi ngi wax ne globalement ci politique étrangère bu Sénégal amul coppite ak nguuru président Bassirou Diomaye Faye, mais bu ñu xoolee, France daan na nekk destination privilégiée des présidents de la République. Bu leen fa leen bees, Seen ñaar ñetteelu visite français doon bi yoon loolu amul. Ñi ngi wax sax président Bassirou Diomaye Faye le 20 juin moo nar a nekk bu njëkk muy dem France. Est-ce que loolu wanewul benn coppite wala benn rupture bu am ci jëflante bi?
Waaw, boo xoolee si li professeur wax, boo xoolee si dossier yi, si fonds yi ak si orientation bi, mun nga bañ a wax ne soppaleku bu mag mag am na, parce que président yi fi mës a jàll yëpp quand même, ba si Macky Sall sax, sous région bi dafa mës a nekk suñu priorité quand même. Mais boo xoolee si niñ koy defee, si personnification bi, si ku si nekk sa touche bi nga indi, maanaam ni ngay defee, ni nga koy defee, ni nga koy doxalee, mun nga gis benn genre coppite diggante Bassirou Diomaye Faye ak Macky Sall wala ak ñi ko jiitu sax. Waaw, le fait effectivement ni nga ko waxee aussi que président yi ñu mës a fal Sénégal, ñu si bëri boobu seen première visite à l'étranger dañ ko daan jox dëkk yi nga xamante ne mooy dëkk réew tubaab yi, en particulier France. Bassirou Diomaye Faye indi leneen si coppite si wàllu boobu, mun nañ ko jox lecture boobu. Beneen genre coppite boo xam ne mun nañ ko xalaat wala mun nañ si waxtaan mooy appellation wu ministère bi, te loolu tamit yàgg na Sénégal. Ablaye Wade indi woon na fi ministère affaires étrangères ak sénégalais de l'extérieur, maanaam sénégalais nekk bitim réew. Waaye Bassirou Diomaye Faye moom dafa ne ministère u intégration africaine ak affaires étrangères. Donc loolu tamit dafa am solo si affaires étrangères, dafay nekk benn instrument, benn outil, benn loo xam te ne da koy utiliser pour intégration africaine, xam ne mooy priorité bi. Léegi nag yàqul ne Sénégal dina jouer rôle bi mu war a jouer au niveau international. Waaw, mais boo xoolee si priorité bi en tout cas bi ñu jox, bi Bassirou Diomaye Faye jox sous région bi, ba première visite am yëpp mu jox ko sous région bi, nekkul loo xamante ne lu historique la. Waaw, Macky Sall joxoon na importance trop tamit suñu relation ak Gambie, Mauritanie ak ñoom seen. Waaye mais moom kii dafa ñëw gën a xëtee, gën a dëggal loolu. Bu pare indi beneen coppite wala beneen touche boo xamante ne moom la, maanaam yëfam la. Xëy na changement bi foofu la mën a nekk. Léegi nag li si gën a amee solo moom mooy si weer yi di ñëw wala si at yi di ñëw, ñu xool naka la ñuy doxalee ak réew yooyu ak naka la Sénégal mën a def ba suñu sous région bi, suñu dëkkandoo yi, ñu mën a am yenn relation yu gën a dëgër ak yu gën a baax ak ñoom.
Nañ ñëwaat ak yow, docteur Sarr, laata la ci ànd ak professeur Moussa Diaw. Professeur, sànq yaa ngi koy wax mbirum diggante président Bassirou Diomaye Faye, président de la République, ak premier ministre Ousmane Sonko. Gis nañ ne président Ousmane Sonko, premier ministre, jot na dalal Jean-Luc Mélenchon, njiitu France Insoumise, donte sax nee nañ cadre politique moo la tax ñu invité ko, waaye itam gis nañu muy recevoir ay ambassadeur, lu jur coow. Ne na koy jàngatee mbir moom, ndax dafa am diplomatie parallèle si seen diggante ñoom ñaar?
Man li ma si gis ci seen diggante mooy Pastef parti la bu am base, am idéologie bu muy défendre, l'idéologie panafricaniste te de souveraineté également. Te gis nañu ni Mélenchon, la France insoumise, parti la ba nga xam ni am na identité de point de vue ak Pastef, te ñoom ñoo la doon dimbali. Man loolu gisuma ci benn rëq-rëq, gisuma ci benn kii, benn problème. Seulement d'ailleurs ci échange yu ñuy def yi ak beaucoup de courtoisie, ku si nekk wax na la nga xam ni mënu ko accepter ci lu xam lu am ci diggante nation yi. Mooy par exemple ñu ngi ci mondialisation, mu ngi ñu ngi ci ay uniformisation des valeurs, comme par exemple le mariage pour tous. Kooku suñu réew yi mënuñ ko accepter, parce que ñun duñu am ay valeurs ñu war a défendre. Donc wala ñu di importer la nga xam ni tubaab bi ñoom seen mu ngi correspondre seen vision du monde. Suñu société nag dafa am particularité, te valeurs yooyu war nañ ko préserver, te nañ ko préserver, war ko gën a dëgëral, mën a résister ci occidentalisation du monde moom la ñu xam ne moom la ñu wax tey. Ma yaakaar ne nag réponse yooyu leer na. Tubaab bi mën nañu def leen neex parce que mu ngi correspondre ñu seen vision du monde la, seen vision seen société la, seen modernisation seen société. Waaye nag mënuñu ko imposer, te ñun duñu am un certain nombre de valeurs, mënuñu accepter loolu. Te ci relation yu mel nii, échange yu mel nii, dafay leeral position des uns et des autres. Lu am solo la ci diggante ay réew, d'autant plus que ñii am nañu lu ma xam ni ñu ngi ci d'accord li daal di am lutter pour am seen indépendance bopp, lutter pour décider ñoom en fonction de seen propre intérêt.
Ban politique la ñuy doxal ci seen réew. Te Mélenchon respecté na loolu. Respecté na vision boobu. Mais yaakaar ni du am benn problème ci diggante ay réew.
Dans le cadre politique ba léegi, gis nañ Ousmane Sonko annoncé benn tournée Mali, Guinée, Burkina Faso ak Niger en tant que président PASTEF, di réew yoo xam te ne ay militaires moo ko jiite, ay putschistes ñoo fa nekk. Est-ce que loolu noonu la war a demee wala?
Waaye man yaakaar nañ loolu gisuma ci problème, parce que réew bu nekk yow yaay seet ban régime politique nga mën a adopté. Loolu changement de régime dafa am loolu foofu ci réew yooyu, militaire jël pouvoir bi, population yi ànd ak ñoom ci seen vision. Loolu ma yaakaar ni rôle ba nga xam ni président Diomaye Faye war na ko def mooy di gëm rapprocher point de vue yi, parce que bëgguñu africains yi féewaloo, mënuñ leen exclure comme ça, wala ñu waxtaan ak ñoom, xool ba xam nan la ñu mënee booloowaat réew Afrique nekk benn. Et du ñoom rek ñoo def coup d'état fii ci suñu gànnaar gi, ku fa nekk militaire la. Donc dañuy adapté wu par rapport à certain nombre de réalités. Mais nag population réew yooyu ñooy seet la nga xam ni convenir na leen ci pouvoir, ñu soutenir ko. Maintenant léegi président Diomaye Faye mën na rapprocher les points de vue, mën na jouer mission diplomatique, mën na dox doxu jàmm. Et te loolu gis nañ ko Sénégal dafa daan def te fu am difficulté réew seen Mauritanie bu amee difficulté, moom la ñuy wax sax le traité de Dakar, mooy période boobu nga xam ne Abdoulaye Wade moo fi nekk ci diggante militaires yi ak politique bi. Le président Abdoulaye Wade dox na ci dox ba mu xam ni bu am solo la, moo rapproché d'ailleurs militaires yi ak pouvoir politique yi bay élection am. Loolu nag ma yaakaar ni Sénégal am na rôle bu muy joué ci sous région bi. Lépp lu nga xam ne fitna am na fa, mu jox daal di dox jël soldalam daal di wut jàmm, rapprocher les uns et des autres, de telle sorte que Afrique de l'Ouest mën a nekk booloo, Afrique bopp ba nekk benn bopp. Loolu moom moo tax Afrique mën a développé, ñu créé intégration foofu léegi ñu koy wax ci loolu la jëm. Ñu bokk benn espace et intégré suñu économie. Loolu moo ñu permettre ñu mën a peser ci la mondialisation, daal di permettre l'Afrique aussi mu jouer un rôle important dans le concert des nations.
Jërëjëf professeur, ñu koy sant di koy gërëm, professeur Moussa Diaw, di jàngalekat ci université Gaston Berger, nekk spécial ci wàllum science politique ak relation internationale. Daanañuy daaneel ak docteur Lamine Sarr ci wàllum yi ma doon wax diggante premier ministre ak président de la République. Gis nañ ni président de la République moom daanaka ay visite officielle am yi réew yoo xamante ne ay ni nga ko waxee, ay Gambie, ay Mauritanie. Ousmane Sonko moom président Pastef dalal Jean-Luc Mélenchon, waaye tamit ay ambassadeur, gis nañ ko sax mu dalal ay ambassadeur réew yu nekk fii ci Sénégal. Ndax nu waroo dafa am si doxalin wi ci wàllum diplomatie diggante premier ministre ak président?
Man ba fi ñu toll nii yaakaaruma ne réeroo am na. C'est vrai que man su ma doon conseiller par exemple Ousmane Sonko si visitu Jean-Luc Mélenchon, même si bi nga koy def si turu Pastef la ko defee, mun nañ ko comprendre noonu. Xëy na dinaa ko conseiller mu xaar tuuti, parce que dafay fekk ñu ngi joola jël réew mi, yàggul bi ñu ni yoree nguur gi, donc pour bañ yenn lecture yi mu patienté tuuti. Mais ba tey pour man leer na fi mu doon gën a grave mooy bu nekkoon nu mu tuddati, président Diomaye Faye moo recevoir Jean-Luc Mélenchon, maanaam président bu recevoir benn opposant wala benn parti politique bu France. Foofu la coow mën a jibee ba yenn yi réew mi duñ ko nangu. Waaye bu fekkente ne président wu parti moo recevoir beneen président wu parti, nga xam te ñoom ñoo bokk gis-gis si yu bari, si lépp, pas lépp, mais si lu bari. Loolu pour man ni sénégalais ñoo war a am xel, war a am culture aussi, war a am idéologie ne lii yëfi parti la, yii yëfi réew la.
Mais Ousmane Sonko aussi, dédoublement bi tamit dafa am, mooy premier ministre dëgg la, moo jiite Pastef, waaye tamit mooy premier ministre, facilement li link bi dafay am.
Waaw, loolu la. Moo tax communication dafa am solo. Moo tax communication pour man foofu la Pastef ak foofu la tamit yenn médias yi war a defee wala jouer seen rôle, ak ñun ñii tamit xam ne ñooy jàngale, pour que ñëpp sénégalais comprendre distinction bi entre Pastef ak gouvernement bi. Léegi nag Ousmane Sonko xam ne mooy principal concerné, moom tamit am na si cër bu rëy. Donc je pense que moom xëy na comprendre na loolu, ñu ko war a xëy na xam nañ loolu, waaye dañoo war a xam ne tamit ñu ngi wax ak ay sénégalais yoo xam ne xëy na mun nañ bañ a xam loolu. Donc communication mooy pour man clé pour mën a permettre Sénégalais ñu mën a comprendre distinction boobu. Li ci am solo moom mooy moom premier ministre, constitution bi, loi bi may na ko yenn prérogative, yenn mën-mën, yenn sañ-sañ si wàllum politique étrangère, même si politique étrangère, constitution bi dafa leer, yu si bëri président de la République ak peut-être l'Assemblée nationale ñoom ñooy jouer yenn rôle yi. Mais tey jii nii dara terewu ko mu recevoir ay acteurs étrangers, ay acteurs internationaux nga xam ne bu wax ak ñoom si li jëmale Sénégal kanam, loolu dara newu ci.
Léegi docteur, xam nañ ne Xam nañ ne Sénégal rôle bu mag la am ci àdduna bi.
tamit fan yii pour waaw.
Daanaka leadership diplomatique bu Sénégal bu ñu ràññee la, moo xam ci Afrique ak ci àdduna bi. Tey nan ñu mën a def ak nguur gu bees gi fexe daal ba loolu dañ ko maintenir, consolider ko?
Waaw, loolu moom mooy pour man priorité la. C'est-à-dire que Sénégal dafa war a am, gouvernement bi dafa am benn action bu mu war a jouer au rôle national, régler problème mu sénégalais yi. Waaye dañu xam adduna bi léegi problème sénégalais yu bëri dafa jaxasoo ak problème mu adduna bi tamit. Da nga xam ne li ngay def Sénégal wala li ngay def si àdduna, si lu dul Sénégal, maanaam si àdduna bi, dafay des fois dafay bokk, dafay lëkkaloo. Donc nag Sénégal dafa am rôle bu majeur bu mu war a jouer si continent bi, si Afrique, si sous-région bi, Afrique de l'Ouest. Mais tamit am na question yoo xam te ne ay question internationale la yoo xam ne Sénégal yàgg na si porter voix, yàgg nañ ko si déglu. Bi si gën a fës pour man fan yi te mu gën a important, Sénégal daf si war a gën a góorgóorlu fan yi si man, moom mooy question wu Israël ak Hamas ak Palestine. Waaw, Sénégal war na si mën a am rôle bu mag bu mu mën a jouer, comme ni ko Afrique du Sud di def, comme ni ko yeneen réew Afrique di def. Sénégal war na gën a mën a dëggal taxawaayam. D'autant plus que Sénégal dañ ko mës a ràññee
comité pour la défense des droits inaliénables du peuple palestinien, Sénégal moo ko jiite.
Par exemple, loolu tamit dafa bokk si li tax Sénégal yàgg na jouer rôle boobu. Donc dañ ko fay xaar moom tamit, comme si yeneen dossiers yoo xamante ne dossier, boo xoolee dossier yoo xamante ne moo nekk en Afrique centrale, ay Congo, Sénégal yàgg na di fa yónnee ay soldats, yàgg na di intervenir foofu, di jouer benn rôle, bu fekkee même rôle minime la, mais yàgg na di si wax. Yenn problème yi Sénégal yàgg na ko di ko porter au niveau international, ay Nations Unies yooyu. Donc Sénégal dafa war a di gën a jëlaat loolu, parce que années yi ñu génn, at yi ñu génn, malheureusement dañu xawoon bàyyi loolu noonu. Léegi nag gouvernement bi, pour man priorité bi aussi, au delà de consolider suñu diggante ak dëkk yi ñu wër ak dëkk africain yi, Sénégal tamit dafa war a gën a góorgóorlu si yenn question, yenn enjeux internationaux yi, ba mën see wax kàddu, ba dajale boog ñi ma mën a dajale pour ñu mën a peser, pour ñu mën a wax kàddu si àdduna bi. Loolu Sénégal mën na ko te daf ko war a def.
Jërëjëf docteur Lamine Sarr, ñu lay sant lay gërëm. Docteur Lamine Sarr di jàngalekat nekk ci université numérique Cheikh Hamidou Kane, nekk spécial relation internationale. Del tam di gërëmaat professeur Moussa Diaw, moom nekk jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam, Alioune Badara Diallo nekkoon ci machine bi, nekk noonu tam Aliou Ba production. Ñuy gërëm bu baax soxna Awa Mbaye, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.